Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak suñu chaîne bi di la chaîne de référence RTV Dakar. Tey nag suñuy vidéo dañ koy jëmale rek ci ñaari mbir. Mbir mu njëkk mi di mbirum politique ak fi réew mi toll ak waajtaay bi nga xamante ne si candidat yi ñu ngi koy waaj pour dugg ci campagne bi. Beneen bi tam ñu ngi koy jëmale rek ci mbir mu doy waar, mbir mu doy doy waar boo xamante ne si moo ngi xew Sénégal. Te yaakaar naa ni képp kuy suivre information gis nga ni semaine bii nii mbir moomu noonu ëlëm na la, muy mbirum faat bakkan yi. Certes daanañ dégg ay faat bakkan fii ci réewum Sénégal, mais danañ ko dégg ci benn anam, mais ni ñuy gisee nii ak ni ñuy déggee ni ñuy rayee nit ñi nii dafa nekk mbir moo xamante ne si mbir mu doy waar la, di mbir moo xamante ne si mbir mu yéeme la. Mooy nit ñi léegi au lieu ñu leen di jam wala yooyu dañ leen di rendi comme ni ñuy def xar. Mu nekk nag mbir mu doy waar, ndax li tax mu doy waar, Sénégal daañu dégg ni faat nañu bakkan, mais ci anam yi nga dégg ni daan faatee bakkan mooy dañuy jam nit ki wala ñu dóor ko wala ñu ko doon sàcc muy xeex ñu rey ko, wala ñu doon xeex loolu am seen diggante kenn ki rey morom ji. Mais semaine bi yépp nag information yi ñu dégg ci nga xamante ni si ñu rey ay nit nekk loo xamante ne si ku yéemul yow doo nit, mooy dañuy rend nit ñi. Yaakaar naa cas yi dégg ci semaine bi yépp yu ci ëpp ñu ngi leen rayee mooy dañu leen teg paaka rendi leen, di mbir mu doy waar. Bi ci mujj mooy bi xamante ne si moo xewoon Thiès fii ak bi xew Touba ak li nga xamante ne si moom moo xewoon fële ca Seras. Boo koy lim doo fi jóg. Faat bakkan yi tar na lool, bari na lool, te anam bi ñuy reyee nit ñi yéeme na lool, ndax dañu leen di rendi. Loolu kon nag na ci ñëpp bàyyi xel, ñu xool cas yi nga xamante ne si ñoo fi am ci semaine bi yëpp di meurtre yi fi xew, di loo xamante ne si ñu jël jam nit ki wala dañ koy jàpp rendi ko comme ni ñuy def xar, di mbir mu doy waar, di mbir mu yéeme. Am na nag habitude nag suñu jubaan élection da nga doon dégg ay mbir yu mel nii, ay sàcc xale, ay faat bakkan, am ay puune yoo xamante ne si dañuy dem nëbbatu ji ndax élection yu jub si, maanaam sacrifice yi nga xamante ne si ñenn ñi nga xamante ne si bëgg nañu jot ci réew mi moom la ñuy def. Duñ ne loolu la nag, waaye nag ni ñu gisee mbir yi di ko demee nii ak faat bakkan yi ni ñu xawee niroo nii ak ni ñu sàccee xale yi, heure boo xëyee yaa ngi dégg ñu ne sàcc nañu xale wala yaa ngi dégg ñu ne rendi nañ nit ci élection yi le 25 février la. Kon loolu mën nañ ci ñaaw njortu. Mu mbir mu yéeme, ñu wax autorité yi nga xamante ne si ñu ñoo yor sécurité bi ñu jug ci loolu bu baax, ndax nit ñi jaaxle nañu, waajur xale yi tiit nañu, ñi nga xamante ne si tey jii ñooy xëy di teel a liggéey ñoom it ñu ngi ci njàqare. Ndax li ñu nekkee ci njàqare mooy tey boo génnee nga dem liggéey, bàyyi sa kër di liggéey, sa xel du dal, ba ngay ñëwaat sa kër it sa xel du dal, yow sa bopp sax amoo sécurité. Kon nag na autorité yi jóg ci loolu, ndax reyin bi ñaaw na. Tey semaine bi yépp cas yi dégg ci ñu faat ay bakkan dañ leen di rendi, amul kenn koo xamante ne dañ ko jam wala dañ ko lii, waaye ñu ci ëpp ci ñoom bokk dañ leen a teg paaka rendi leen, di mbir mu doy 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 waar. Bi ci topp rek di wàllu élection yi ñu dëgmal di le 25 février 2024, ñu ñaan Yàlla, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu, Yàlla may ñu élection yi sedd guy ba xamante ne si benn jafe-jafe du am, lu ñu bari lu ñu ragal du am. Ñu def ko ci ak démocratie, def ko ci ak dal, def ko ci ak xel mu dal. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal, ndax Sénégal loolu la soxla. Tey Sénégal yàgg naa def élection, du tey lañ njëkk a def élection, kon am nañ yaakaar ni benn jafe-jafe du ci am. Bi ci des rek dellu ci wàllu candidat yi nga xam ne Yàlla dogal na jàll nañ. Candidat yi fi mu ne nii am na ci ñu bare bare ñoo xamante ne si concentré wuñu, du ñu indi programme boo xamante ne si nit ñi mën nañ koo dégg, mais instant bi ñu luñ soxla du fayonte, li ñu soxla mooy ku ñu indil programme comme Aliou Mamadou Dia bu PUR ni ñu koy doxalee, programme boo xamante ne si teg na ko ci taabal ji, nga xam ne ku ci sukkandiku rek mën nga avancer réew mi. Te it ku ko déglu da nga xam ne kii dafa ñëw pour liggéey, mais ñëwul pour fayantoo wala ñëwul pour xeex. Te instant bi ñu toll nii, réew mi toll na foo xamante ne si nit ñi toll nañ ci métit, toll nañ ci naqar. Képp koo xamante ne si Yàlla dogal na nga jug pour fayantoo wala nga jug pour defante, ñun soxla wuñ la. Instant bi ku ñu soxla mooy ku ñu indil solution, ndax réew mi dafa toll ci moment bu difficile, dafa toll ci diggante boo xamante ni si jàmbaar dëgg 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 moo ñu mën a génnee ci kàmb gi ñu nekk, parce que dañu dugg ci kàmb. Kàmb bi ñu nekk nag, li ñu ci génnee du su ma jëlee réew mi dinaa tëj diw, dinaa def nii diw, dinaa fayantoo, déedéet. Li ñu mën a génne ci kàmb bi mooy ki nga xamante ne si Yàlla dénk na la réew mi, nga jublu ci liggéey yi. Tekkiwul ni nag képp koo xamante ne si da nga jël alalu réew mi, Képp koo xamante ne si da nga wàccoon yoon, ñu teg la ci yoon. Képp koo xam ne da nga jëloon alal réew mi, ñu nanguwaat alal réew mi, delloo ko at ko réew mi. Loolu tekkiwul fayonte wala defante, ndax Sénégal fi mu ne soxlawut loolu. Dañu am retard, Sénégal dañu am retard boo xamante ne si parce que 10 at ak lu topp mu ngi nii ñu ngi nekk ci ay jafe-jafe. Éducation bi baaxul, santé bi baaxul, leneen ak leneen, lépp loo xamante ne si rek secteur boo laal rek mu ngi metti, secteur boo laal rek ñu ngi nekk ci ay coono yoo xamante ne si liggéey bu rëy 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 moo fay xaar président bi nga xamante ne si moo war a ñëwaat ci réew mi. Kon loolu rek doon na liggéey, doon na sëkk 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 liggéey, ndax instant bi ñu toll ku nekk xam na ni Sénégal doxut. Waaw, ku nekk xam na ni Sénégal doxut, ku nekk xam na ni marchandise mi yëpp yokku nañ ko, amul loo xamante ne si Sénégal tey yomb na fi. Jigéen ñi dem marché xam nañu loolu, ñi nga xamante ne si ñooy borom kër yi xam nañu loolu. Te loolu lépp nag li ko waral mooy ñi nga xam ne ñoo ñu jiite, au lieu ñu concentré ci askan wi, au lieu ñu concentré ci bëgg-bëggu askan wi wala li nga xamante ne si mooy njariñu Sénégal, déedéet, ñi ñu jiite ñu ngi concentré wu ci naka la ñuy def ba éliminer benn candidat, naka la ñuy def ba jàllale seen candidat pour ñu mën a toogaat pour not doomu aadama yi jëmale fu kenn xamut. Kon ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci opposition bi, ñu ne ci opposition bi laa wax nag, waxuma ñi nga xamante ne si dañoo nekk ay bukki yu sàngoo deru bëy, ndax opposition bi ku ne xam na ne xaaj bi ñëpp ay bukki yu sàngoo deru bëy lañ. Li ñuy wax ni ñëpp gëmuñ ko, lu ñu def ba jaay Sénégal def ko seen poche moom la ñuy wër, lu ñu def ba gàllankoor lii nga xamante ne si mooy opposition bi fi nekk te ñu nekk fi ngir Sénégal, lu ñu def ba gàllankoor leen wala ñu dugg seen biir jaxase leen, moom moo leen yitteel. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk pour Sénégal, ñi nga xam ne ñoo fi nekk pour réew mi, naataange réew mi, ñooñu lañ wax nañu concentré bu baax a baax a baax ci liggéey bi, ndax liggéey bi du liggéey bu yomb. Ndax Sénégal fi mu toll nii, comme ni ma koy waxee, ñi nga xam ne ñoo war a saytu élection, ñi nga xam ne ñoo war a sécuriser élection, ñi nga xamante ne si yëpp ñoo yor kàddu yi nga xam ne mën nañu kàddu yu mujj la, dañu ba ñu bari ci ñoom dafa am ci loo xam ne dañ ca laale, te loolu xam nañ bu fi keneen ñëwaatee il faut ñu jéem a lijjanti loolu. Kon nag loolu képp kuñ ni dana yomb dañ lay nax, képp kuñ ni dana yomb dañ lay nax. Waaye nag am réew nga nekk ñu dëkkee ca réew ma ñoo moom réew ma, ak pouvoir bu nit mën a am ñu dëkkee ca réew ma ñun ñooy pouvoir bi. Kon képp koo xamante ne si sa carte d'identité jotagoo ci, demal nga jëli ji sa carte d'identité, nga waajal élection yi le 25 février incha allahu rabbi, nga dem wata ji. Nga xool nag bala ngaa wate ki ngay watal mooy kan. Bu kenn watal nit ñi ci parparloo, bu kenn watal nit ki ci loo xamante ne si fayontoolo, li ñuy watal nit ki ci programme am ak li nga xamante ne si mu ngi koy liggéey ak nit ki fi mu jaar, nga xool jaar-jaaram, xam kii am na expérience yor réew, kii am na yërmande ci askanam, kii am na fulla ak fayda ci li nga xamante ne si moom lay def. Waaye fal nit ngir fayonte wala fal nit lépp lu ñu dal Sénégal ñun loolu moo ñu ko teg. Dañuy jël benn mer di ko xeexee. Tey jii président bi fi nekk nii tey, li taxoon ñu fal ko mooy ñu bari dañu meroon Ablaye Wade, ndax dañu doomam la bëggoon a teg, ba dañ koy watal xooluñu fu mu jaar. Te wax dëgg Yàlla Sénégalais yi waroon nañoo xool ndax président bi fi nekk am na ay jaar-jaar, nekk na fi ministre, nekk na fi directeur, nekk na fi leneen ak leneen. Kon kooku Sénégalais yi bi ñu koy fal xam nañu kii ñuy fal moom mooy kan. Xëy ñu xëy rek ñu jël ko fal ko. Nit nag soo koy fal war nga xool jaar-jaaram, war nga xool kii ba xam moom am na expérience yor réew wala amul expérience bi, wala am na dal gi wala am na mat gi. Parce que réew kenn du ko yor ci xol bu tàng, réew kenn du ko yor ci mer wala fayantoo. Ndax lu tardel suñu réew mi bokk na ci fayantoo. Ndax ñi nga xamante si ñoo remplacé woon Ablaye Wade bi ñëwee ci loolu lañ jublu, commencé di audit, commencé di tëj di réew mi, justice rek di justice. Léegi képp ku fi nekk rek xam nga sax léegi banqaas yi ak justice yëpp xam nga ko. Te am na ñoo xamante ne si tey jii ñu ngi ko dégg ci jamonoy Sonko lañ ko dégg, yu baree baree bare ñun daawuñu ko dégg, wala boo ko déggaat bala nga koy déggaat day yàgg. Kon nga la waaye ñi nga xamante ne si tey bu ñoo nekk ci langue politique bi, loolu nañ ko préparé ba xamante ne si képp koo xam ne Yàlla jox na la réew mi nga jublu ci liggéey ngir Yàlla, bañ a jublu ci fayonto. Ndax fayonto bu amee keneen ñëw di fayonto, bu yàggee suñu réew moom moo ciy perte. Ñu ngi jaajëfal ñëpp di wax ni ngeen gën di abonné ci seen chaîne bi di seen de référence RTV Dakar. Jërë ngeen jëf.